Asalaamaaleykum mbokki Géoul, asalaamaaleykum mbokk Sénégal, asalaamaaleykum mbokk Ngourane. Tey ji ñu ngi fii ci commune bu Ngourane, ci li nga xam ne moom la Cheikh Ngourane defal jigéen ñi fii. Tey nag muy 8 mars di bisu jigéen ñi, ñuy sargal jigéen ñi. Ki nga xam ne mooy soxna sa Cheikh Ngourane tey dajale fii nga xam ne mooy jigéen ñi, fas yéene la sargal fii ci Ngourane. Géoul Art TV wàcc si fii, fas yéene koo jëlal. Ngeen gis li nga xam ne moom la askan wi wax, ngeen gis xam ne li fi li nga xam ne moom mooy Cheikh Ngourane jëflante te jigéen ñi, sargal leen. Dëkk bu ci nekk rek mu am lu mu def ak yow, muy lu am solo loo xam ne tey jàppale na jigéen ñi, jàppale askan wi jigéen wi. Kon Géoul TV mu wàcc fii dugg ci biir li nga xam ne mooy askan wi, jëlal leen li nga xam ne moo xew fii ci Ngourane.
Bu ko Yàlla dimbalee moom it ci wàllu jigéen, dana am foo xam ne fii moo fay teg loxoom. Ndax journée de la femme ni ñu ko waxee, jigéen ñi tey du ñu def dara. Fi na man mii dama taal ñe war a def. Waaw, tubarkàlla. Kon aji Fama Sall nag nee na mi ngi leen di ndokkeel, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla. Ya njaboot gi ngeen am ak sëriñ, Yàlla ci Yàlla teg loxo bi jaay sir wu jóot. Am na matériel bu ñu leen présenté léegi, fekkoon na ma ci liggéey, maa ngi woon ci biir, du ma ca laal. Waaye nag li nga xam ni muy 4 million, ndax bee passé Cheikh Day Thialaw dafa mayoon jigéenu commune bi 2 millions, dellu ca ñu toogaat mu ni 2 millions yi yokk naa ca 2 millions, muy 4 millions. 4 millions yooyee tubarkàlla tey jii nag moom lañ leen bëgg nag, dëkk bu nekk gis ci boppam. Ña ko doon liggéey nag ay doomi aadama lañu. Bu ñu defee lu jub, lu jub luñ ca bëgg, bu dëngee lu jub lañ ca bëggoon. Waaye daal nanu wér ni daal moom mii ko def, kenn ku ne toog di xam ni boo toogoon place mi def lu mel noonu. Loolu nag mu boole nu tubarkàlla ak ka nga xam ne nag mooy conseiller ba anamu moom ma ngay dem ji. Ah waaw, kon léegi nu continuer ci loolu, ndax aji Fama Sall bal noo dugg ci moom dañuy bàyyi ba conseiller bi wax ba pare. Waaye
Fama Sall muy jigéen ju mën góor nag, Yàlla def tey muy le 8 mars ñu koy féete fii ci Ngourane. Ndax le 8 mars bëri na fi jigéen ñi nga xamante ni ñoo ngi toog fii ci biir milieu bi te dañ daan dégg le 8 mars rek, mosuñu koo féete fenn. Ku ci mel ni man mii nag, le 8 mars moom télé rek laa ko daan seetaan ak yor sama téléphone bii di estati ak di audio, te loolu jeex na fi tey grâce à Fama. Fama daal moom ñi ngi koy ñaanal fépp mu bëgg a yegg, Yàlla yeggale ko fa, ndaxte moo ñu tenir, moo ñu yiir. Man bañ naa ko ba dama naan ko du ma ko sax Fama, dama naan ko Mama Teresa. Ndax lu tax waral Mama Teresa gi mooy Fama dafa boot ñëpp. Fama ku fi ñëw ci këram gii mi ngi lay xool ba xam lekk nga wala naan nga, di la nemmeeku fu mu toll. Ñëwuñu rek mu yéeg ci kaw wàcc naa ñu na ngeen def, mi ngi xool ba xam nit ñi lekk nañ, ba xam nit ñi naan nañ, te loolu yaatu moo tax mu war noonu. Jigéen ci kër day yaatal, te dafa yaatal, macha Allah. Ku dem ñibbi rek soo demee da nga naan ana Fama, nuyu leen ma ko. Man mi nga xamante ni damay wër ci commune bi, dëkkoo dëkk ma dem fa, bu fekkoon dafa def leneen wala leneen mu mel ko, foo dem fu ma dem ma dégg ko fa. Ndax man mii bëri na ñu bëri ñoo xamante ni semaine passée rek bëri na ñu ma gis seeni dëkk, te bu monoon wala muy def lenn ak lenn, kon kenn du ko xool sax baa nga di ko toppatoo. Kon nag googu jot mu am ak yërmaane gi mu am ak takku gi mu am ak laabiir gu mu am, fas yéene jàppale jëkkëram, ñun duñ def dara lu dul ñu ne delloo ko njukkal, di ko ci gërëm, di ko si sant. Ndaxte le 8 mars moom kenn ku ne xam ne ni bésu jigéen ñi la, bésu jigéen ñi la. Mu jël jigéen ñëpp boot leen ne leen maa leen invité, loolu dara gënu koo neex. Maa leen invité, bañ ñëwee kenn ku nekk lekk nga, naan nga, la waral ci yow yëpp def na ko. Kon jaaraama ji jigéen, ndax jigéen ci kër, jigéen mooy yaay, jigéen mooy papa, jigéen mooy lépp. Ndax lépp ci kër tey jii sa doom bu soxla woon 100 francs du dem ñaani ko papaam, yaay la koy ñaan. Kon jaaraama jigéen ñi, jaaraama yéen. Jigéen kenn amul fayam, jigéen mooy def lu nekk ci biir kër, jigéen fu ne mu nga fa. Te jamono jii ñu toll nag, yéen sama mbokk jigéen yéen laay waxal, góor baax na, jigéen baax na, nañ leen takku, bu kenn des ginnaaw, bu kenn xeeb sa bopp. Jigéen dafa war a xam moom mooy kan, jigéen dafa war a am gëdd. Fu góor taxaw rek jigéen war na faa mën a taxaw. Ah man kat góor, man kat jigéen laa, fa góor ga dem du ma fa dem, wala fa góor ga waxee woo amuma fa parole, du noonu. Nañ leen takku bu baax a baax a baax a baax, ñun ñu xam suñu valeur, ndax ñun ñii suñu bopp, ñun suñu bopp fu ñu bëgg a yegg rek mën nañ faa yeggal suñu bopp. Dégg nga, bañ nañ ko ba léegi dafa leer, parité lañ wax, góor jigéen. Ah luñ fi amoon, dem nañ ba am fi ministre bu jigéen. Tey jii mën nañoo dem ba am ak leneen ak leneen ak leneen lu jigéen. Tey man sama jëmu bopp du ma bàyyi benn góor mu yóbbul ma dara, te lii man nekk ci man moo war a nekk ci yéen. Nañuy bañ, nañ leen di bañ, xam ne ñun ñi ay jigéen lañ, dañoo war a takku.
Fu góor toog ñu toog fa, parce que góor baax na, jigéen baax na, dégg ngeen? Kon tey jii bis bii tey wane na ko. Tey jii booy xool li fi dajee ci ay jigéen, xaaj ba sax xaajaat ba ay góor dajalewu ko fa, dajewuñ fa. Te li ko waral mooy sunu bis la, ñun ñoo ko moom, ñoo ko aaki moo ñooy def lu ñu neex. Kon ko loolu la nag, damaa ngi leen di dénkaat bu baax a baax a baax a baax Adja Fama mi ñu jàpp ko. Buñ ko jàppoon benn, ñu jàpp ko ak 15, ndax moom kat góor guy jigéen juy jàppale la góor la. Toogul fee rek naan ko seex am na ku lay seet ak ka lay seet sama yoon nekku ca, ma nga su suufa, ma nga ca kaw. Bu ñëwee sax, bu xamee ne yow mi da ngaa soxla Cheikh, yoonam du nekk ci yow. Te mënoon naa nit mënoon na fee ñëw ne damaa soxla seet, muy toog di xool na seex di waxee moom ak na seex di defee noonu, defu ko. Fama dafa yaatu, yaru na, yaatu na. Kon nag ñu ngi koy ñaanal lépp lu mu mbébét tey, bu déwénee mu gën a bëri, ñu gën koo ful ba lépp luñ ci yaakaar Yàlla defal ñu su kawe sunu njort bi jaay Seydina Mohamed. Waaw. Man nag lettre bi may joxe, enveloppe bi may joxe, maa ngi koy jox Adja Fama Sall ci turu jigéen ñëpp, parce que muy góor muy jigéen, mboolem jigéen bu toog fii, kenn ku si nekk, ñenn ci ay jigéen woo nañ ma ne ma damaa bëgg nga delloo ñu Fama njukkal, ndaxte kat moo ñu woo ba ñu ñëw ne jigéenu commune bi yëpp invité naa leen. Te bu ñu sañoon tey jii dañ koy defal loo xamante ni ku ko xool xoolaat ko, waaye nag bu yoon jeexul waaxusul du jeex. Fama, si samay kàddu, jigéen ñi fi toog ñëpp ñoo la jagleel enveloppe bi, te xeeb nañ ko nag, xeeb nañ ko, ndaxte nag lu ñu mën lu ñu def suba ba ngoon jot, yow yaa ko waral. Bu waaw kay, na ñëw, na ñëw, xeeb nañ ko ba ci kanamu Yàlla. Woo nañ ma di la gërëm, di la sant, ne la suñ sañoon tey jii dañ lay jox enveloppe yoo xamante ni macha Allah, jigéen ñëpp ñoo la ko jox, ku wax ak ku waxul yëpp, jigéen bépp yaa ngi ci biir. Ci turu jigéenu commune bi yëpp nag, Fama, ñoo la ko jàppale di la ko sargal, ndaxte nag dóor fayu, yow yaa ñu dóor te dañoo fayu nag. Te ñaan nañ bu Yàlla bu ëllëgee dëkk bu nekk ñëw taxaw ne waa dëkk bi ñoo ote soo lii, waa dëkk bi ñoo ote soo lii, waa dëkk bi ñoo defal lii Fama. Lépp luñ la defar rek xeeb nañ ko, ndaxte si yow mii la, du ci ñun ñii, ñun jigéen ñi. Kon Fama, gàcce ngalaama yow.
Ah, wax dëgg Yàlla nag, xaw ma lan laay wax. Man bu njukkal di am kay, man maa leen war a delloo njukkal. Man mi woote ngeen wuy si ma, vraiment xaw ma lan laa war a wax, ndax wax dëgg Yàlla lii moom xaaruma ko woon. Kon nag kontaan naa torop. Maa ngi ñaan Yàlla nag, di ñaan Yàlla nag, lu ñu man ren rek, bu déwénee Yàlla nañu man lu ko ëpp. Yàlla bàyyi ñu fi ba déwén, bu ñëwee Yàlla nañu gën a yokku, Yàlla bu kenn manqué, ñu am fan wu gudd ak wér gu yaram. Lii leen seen maire jox, li ñu suñu maire jox sax laay wax, bu déwénee Yàlla na nekk ay millions ngi millions. Lépp luñ ciy liggéey, Yàlla si Yàlla def barke ba ku nekk gis ci sa bopp. Vraiment xaw ma lan laa war a wax, ndax man na moom bu njukkal di am, man maa leen war a delloo njukkal, ndaxte woote wax dëgg Yàlla mbooloo mi wuy si la. Vraiment kontaan naa, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla kontaan naa, aw ma seen fay. Yéen waa commune Ngourane daal, xamuñu nu ñu leen di def, xanaa ngeen ñaanal ñu rek, ñaanal seen monsieur le maire, Yàlla yombalal ko yan bi, lépp lu muy xëcc rek Yàlla yombalal ko ko ci daraja yonent bi salallaahu alayhi wa sallam. Wax dëgg Yàlla kontaan naa.
Jërëjëf Fama, jërëjëf. Léegi nag bu loolu passé, comme que jigéenu commune bi ñëpp ñoom ñoo fi dajee, kenn ku nekk buñ la woowee sa représente ñëw taxaw, ñu jox la sa enveloppe. Comme que mi ngi xaw a guddi, ngeen ñëw.
Kon waa Sinu Peex, Sinu Peex la Yàlla dogal mu nekk ca kaw Gorolo. Sinu Peex, ndeysaan. Ana représentant Sinu Peex? Ah, 14,000 a ngi fii. Danañ la jox 1000 bu ñu génne, dañoo loon weccat, da doon ay 2000. Njanguraan ki 20,000 la. Njanguraan, Njanguraan 20,000. Na jege si waa Njiñaax Faal mën naa waaj. Looyeen si la na jege si. Looyeen si la 20,000. Njiñaax, waa Njiñaax ngi jege si, Njiñaax ñëw. Ñaa 20,000. Looyeen si la na jege si. Looyeen si la am na 20,000 moom it. Looyeen am na 20,000. Xari am na 20,000.
Kër Maxari am na 20,000. Cekkeen. Cekkeen am na 20,000. Gati Ñang. Gati Ñang am na 20,000. Waa Xaaji, jege si leen. Aja Xaaji am na 20,000. Responsable Mborom Diop. Mborom Diop am na 20,000. Sancu Pël bi Mborom la. Mborom Diop. 20,000. Paaleen boobu na jege si. Sancu Pël am na 20,000. 10,000. Paaleen boobu am na 20,000. Daaru 20,000. Daaru 20,000. 20,000. Sanc Malick na jóg. Malick ak Mexey nañu jóg. Sanc Malick am na 20,000. Mexey am na 20,000. Mbisis Pël. Noo lay jox junni ku ma bi Kër Ma Njaay am na 15,000. Noo leen desel juróom fële junni. Masar Sey. Wërsëg. 15,000. Masar Sey am na 15,000. Kër Càmbana. Njarna Pël. Njarna Pël am na 15,000. Jokk. Kër Càmba Sey 15,000. Ndangura 15,000. Ak juróom ñaar. Am teel suivre ma si sa yooyu joxe. Ndangur Njaay 17,000. Fukk. Baqaye Ja 17,000. Ba 17,000. Xaaji Sugu, préparé wu leen. 17,000. Xaaji Sugu 17,000. 10,000. Albati 17,000. Jokkul Faal. Jokkul 17,000. Kër Mabine Njaay. Kër Mabine Njaay. Ki jël, ki jëlagula. Kër Mabine Njaay 17,000. 17,000. Xajal leen Njeyeen 2 mu ñëw. Kër Gumba, préparé wu leen. Njeyeen 2 17,000. Kër Gumba Jóob. Kër Gumba Jóob 17,000. Ñaar. 17,000. Palen Fall, waaw. 1,007. Ngéyeen 17,000. Sant Jaraaf. Sant Jaraaf 17,000. Njaw Njaw. Wuure Caam 17,000. 17,000. Njaw Njaw 17,000. Aywa. Njaw Njaw.
10,007. Kiir Joom, 10,007. Njarna Wolof. 10,007. Mbabug Loo, 10,007. Pàkk Kebe, Pàkk Kebe, 10,007.
Ñu gis tey di 8 mars, ñu janook ki nga xam ne moom mooy soxna si, ñu toog fekk si ko fi nga xam ne moom mooy Ngourane. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, sëñ bi.
Waaw, ñu gis tey ngeen teew fii di 8 mars, di bisu jigéen ñi, di bis boo xam ne tey yéen a ngi ko jagleel muy 8 mars. Tey lan nga ñuy wax ci li nga xam ne moom bis bi tey ci 8 mars bi tey?
Sëñ bi, xanaa am mbégte ak kontaante rek, di sant bu baax suñ monsieur le maire, ndax defal nañu loo xam ne fii ci Ngourane ñun mosuñu ko fee am guleet. Tey dañ daan seetaan ci télé yi di gis feneen rek, kon moom mi ñu ko indil ñoo ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yan bi Yàlla na oyof ci boppam ba bu déwénee mu defal ñu lu raw lii. Defal teral nañu, añ na, lekk nañ ba suur, naan ba màndi, macha Allah. Dëkk bu nekk mu jox ñu xaalis boo xamante ne tey suñ demee ñun mën nañ cee liggéey ba buñ ko fekkee waatee déwén mën nañoo taxaw ne ko am nañ fi lii. Kon ñoo ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér, macha Allah. Bis soxna Amilo.
Ñu ngi lay jaajëfal. Ngeen gis kaddu yi nga xam ne moom la.
Waaw, maa ngi lay fay, Alpha. Soda Mbodj Mbisis Dia.
Waaw Soda, tey di bisu jigéen ñi, di 8 mars, tey ñu gis leen ngeen teew fii ci Ngourane, ci soxna ki nga xam ne mooy Cheikh Ngourane. Tey Cheikh Ngourane sargal leen yéen jigéen ñi, teral leen. Yan kàddu nga ñu ne tey ci bis bi?
Waaw, ñuy sant Aji Fama Sall rek, di sant Cheikh, te xam ne li lépp Aji Fama ko waral tey, ndax kontaan nañ lool ci moom. Aji Fama lu nu ko defalul rek dañ koo amul, ndax jaral nañu lu ne. Aji Fama nu jaral xëy yendu àll ba ngoon, ndax lim nu woon rek moo tax nu topp ko suba ba ngoon, ndax buñ ko toppee suñ njariñ rek lañ ciy gis, ndax jàmbaar la, jàmbur la, te lu mu yor da koy joxe. Rawatina Cheikh mi nu fi woon nag, nu di ko jàppale démb ba tey dikkul, ba mu yorul dara ñu di ci jàpp ba mu yor dara tey, te ba mu yoree tuuti da ko bokk ak ñun, kon bu yoree lu ne gàññit bokk ak ñun. Ñu di ko sant, di ko gërëm, tey ñaan ndomb ak tànk yi Yàlla na sax. Waaw.
Ñu gis ku nekk mu yëkkati benn enveloppe jox la ko tey, lan ngay ñaax jigéen ñi nga xam ne jox nañ leen xaalis?
Ah, xanaa ñu gën a góorgóor rek nag, takku te liggéey. Liggéey rek lañ sant, bëggatul kenn tëdd ci kaw lalam di nelaw, dafa bëgg ñëpp takku liggéey rek. Liggéey nag mooy suqali gox, te Seex lu suqali gox bi rek a ko tax a jóg, te moom la bëgg, te nu it moom lañ koy defal. Jàppale nan lool, waaye nu itam li mu nu sant daan ko def ci ni mu waree, ndax lu suqali gox bi rek a ko tax a jóg, te nu it moom rek lañ bëgg.
Waaw, jërëjëf. Commune bu Ngourane nekk ci Ngourane, ci journée de la femme tey, lan ngañ ci wax ci bis bi tey?
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Man la madame Guèye Awa Touré, enseignante à l'école élémentaire de Ngourane. 8 mars bi nag, comme ni ñu ko déggee rek, feetu jigéen la. C'est la fête internationale des femmes, la journée internationale des femmes. Sunu maire, sunu leader, Cheikh Déthié Dialaw Seck, moom ak soxnaam Fama Sall Seck organisé ka. Bu ngeen xooloo tey ji, mbooloo mi bare nañu, macha Allah. Lii nag dan naan mosu fee am guléet. Moom li mu bëgg muy moom ak soxnaam soqali jigéen ñi, ñu am seen autonomie, mën a liggéey, jàppale seen borom kër yi, moo tax ñu def lii. Ñu leen di ñaanal Yàlla nag, Yàlla bu mu yem ci lii, li ñu mébét ci seen ay projet, Yàlla na ko sunu borom antu ci barke yonent bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax soxnaam aussi ku ko jàppale la, ku jàppale jigéen ñi la. Cheikh ba mu nekkulee maire sax da daan def ci jigéen ñi. Tey ji nag lii du ni guléet. Liñ koy ñaanal daal moom mooy ñu dem ba nga xam ne jigéen ñi dañuy am seen autonomie, bañ a dépendre ci kenn, di jàppale, ndax borom kër yi sonn nañu, di jàppale seen borom kër yi, di jàppale njaboot ji, surtout njaboot ji aussi si njàng mi. Ñu góorgóorlu jàppale leen ci, ndax daanaka jigéen ñi moom ñoo yor kër gi, ñoo yor kër yi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Loolu daal laa amoon lu ma ci sànni, di souhaiter nag sama mbokku jigéen yëpp bonne fête, ndax ñun ñoo ko moom. Yàlla nañ ci Yàlla defal jàmm, Yàlla nañ ci Yàlla defal sutura. Jërëjëf.
Jërëjëf. Waa kon ñu ngi fii ci Ngourane ci 8 mars, li nga xam ne mooy journée de la femme, muy bis boo xam ne ñu jaglal ko li nga xam ne moom mooy jigéen ñi. Ñu gis teraange ji nga xam ne monsieur le maire defal na ko jigéen ñi, muy teraanga ju am solo tey ci bisu jigéen ñi. Tey nga yan kàddu nga ñu sante ci bisu jigéen ñi?
Asalaamaaleykum Alpha, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu bokki commune Ngourane bépp, di rafetlu vraiment bis bi ci taxawaayub jigéen ñi, taxawaayub madame la maire soxna Fama Sall, taxawaayub monsieur le maire ak taxawaayub conseil yëpp.
Vraiment, bisu tey bi dafa nekk bis bu exceptionnel, ndax le 8 mars nga xam ne si dañ ciy fêter les femmes ci àdduna bi yëpp. Kon Ngourane tamit vraiment warta nekk en reste. Loolu moo tax soxna Fama bi mu amee idée bi ne dafa bëgg a sargal jigéen ñi, maanaam dundal bisub 8 mars ci commune Ngourane, parce que lii commune Ngourane da koo namoon. C'est la première fois depuis que Ngourane est commune vraiment ñuy dund lii, te lii bokk na ci activités yi nga xam ne si vraiment day dundal commune, di développer commune. Et monsieur le maire, chapeau, macha Allah, ndax tey ku gis li nga xam ne si moom la teg ci taabal ji, wax ko jigéen ñi ne leen moom la leen indil biñ ko installé ak léegi, nga xam ne si ça ne fait même pas 2 mois mu nekk ci soxlas askan wi di ci dox comme nam ko waxee woon, mi ngi koy firndeel. Wane woon na ne lii du ak pal ak sacerdoce la, maanaam jaamu askan wi la. Kon moom mi ngi ci soxlay askan wi, ci loolu lay dox, ci lay yëngu. Di ko ñaanal suñu borom lii nga xam ne si moom la nësër, lii mu tàmbali ci àggale ko ci tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye lépp lu ñu leen mën a wax daal mooy tey daal xol sedd na guy, ndax lii moom c'est une grande première, macha Allah. Gis ngeen ni ko jigéen ñi taxawoo, wane na nag seen bis la. Kon Ngourane dañoo namoon lii, Alpha.
Ñoo ngi jigéen ngeen xam ne bis bi tey bisu jigéen ñi la, tey journée de la femme la, tey ñoom ñoo ko moom. Guddi fii ba guddi rek ñoom ñoo moom, ñooy borom bis bi tey. Ñu jon ak sunu yumpaañ ju baax ji tey, tey di 8 mars, tey di seen bis tey. Yan kàddu nga ñuy sànni ci li nga xam ne tey mooy 8 mars bi?
Xanaa kontaan rek waa Géewul Art. 8 mars bi nga xam ne moom la Ajaratu Fama Sall organisé tey ci commune Ngourane bi, muy fierté, fierté ci commune bi, di fierté ci ñun jigéen ñi. Tey man mii boo gisee maa ngi doogaay ñëw, fa ma demoon tey ñoom ñii ñoo ma fa yebal, waa Ngourane laa fa teewaloon. Xam nga maa ngi di doogaay ex, te lépp ci journée de la femme bi la. Ah, ñuy ñaanal nag suñu première dame Ajaratu Fama Sall, ndax lii mu innové, lii innovation la, lii innovation la, ñëw indil ñu defal ñu lii 8 mars commune Ngourane bi yëpp masu fi am, c'est la première, te day continuité lay doon, day avancer, day jëm ca kanam. Ñu di ko ñaanal gudd fan ak wér, li muy mbébét ci commune bi di ko jàppale borom këram, yàlla na ko ko yàlla defal. Di la wax ni la sa toute grande xamuñ ko sa ginnaaw góor boo gis rek jigéen ju baax a ngi ci watam. Chaque grand homme rek il y a une grande dame dans son côté. Ñoo ngi koy ñaanal madame Fama Sall, jàppale na jëkkëram ci campagne ba campagne yi jeex, jëkkëram falu, mu continuer di ko jàppale, jox jigéen ñi ay xaalis, jox leen financement, yëkkatiwaat ay matériel, ay machine jox leen. Ñu di ko ñaanal rek, macha Allah. 8 mars bi daf ñoo gën a jaay ñun jigéen ñi, gën ñoo gëmloo suñu bopp, gën ñoo valoriser, gën a wax ni ñun jigéen ñi ñun ay femmes leader la, ñun dañoo war a gëm suñu bopp. Madame suñu première dame bi dañ koy ñaanal rek gudd fan ak wér. Lu mu guddi guddi rek damaa daw ni par force damay ñëw.
Jërëjëf. Waa ñu ngi fii ci Ngourane, nekk ci li nga xam ne moom mooy jeexantal bi. Ñu gis tey ndaje mu am solo mi nga xam ne soxna Fama mi moo ko woote woon ak jigéen ñi, moroomi jigéen mi di leen sargal. Tey mu def fi, monsieur le maire def fi jaloore ju am solo. Ñu janook ki nga xam ne mooy soxna Fama woote woon li nga xam ne mooy ndaje mi. Soxna Fama, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum waa Géewul Art TV, maa ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Waa ndaje mi nag li ko waraloon mooy 8 mars bi. Xam nga 8 mars bi moom journée de la femme la, femme yi lañ ko jagaleel. Partout dans le monde jigéen ñi dañ koy féete. Ma ne pourquoi pas Ngourane. Tey nag ma invité woon jigéenu commune bi yëpp pour ñu ñëw ñu féete ko ensemble, toog añ, waxtaan, saafonte, wecconte ay xalaat. Loolu la woon. Donc jigéen ñi ñëw, woote naa ñoom ñëpp ñëw si, ñëw nañ wuy si ma en masse, vraiment ma ciy kontaan trop.
Waaw, ñu gis teraanga bi nga xam ne Cheikh Ngourane defal leen ko monsieur le maire. Muy teraanga boo xam ne teraanga bu am solo la. Jagleel ko li nga xam ne mooy sa askan, sa moromi jigéen ñi tey jii. Yan kàddu nga yëkkati ci teraanga bi nga xam ne defal leen?
Waa xanaa di ci kontaan rek, parce que monsieur le maire moom ku ko xam xam ko ak jigéen ñi, dafa ku fonk jigéen la. Donc moom bu sañoon benn jigéen du toog, ku nekk da ngay jàpp ci dara, ndax jamono dafa metti te war nañoo mën a jàppale suñu borom kër yi. Loolu moo tax muy ni leen teraanga bu toll nii, jigéen pour ku nekk gis ci sa bopp, jigéen ñi séddoo ko. Te yaakaar naa ni ñu fas ñu ñaan ñu fas yéene liggéey, ku nekk liggéey ci mu jural ñu dara. Bu ko defee dinañ ci mën a jàppale suñu njaboot, jàppale ci suñu borom kër yi. Donc ñu koy rafetlu torop, vraiment am ci kontaan ci.
Nekk ci pal bu bees, door a nekk maire bu bees. Te buñ nee góor gis na jigéen ci wet gi, te ngay madame daam nekk ci wetam tey, nan nga ko fas yéene jàppale ci ay bi nga xam ne moom la nekk?
Waaw, maa ngi ko fas yéene jàppale ci côté social, bëgg a jàppale rek suñu moroomu jigéen yi ak ñi nga xam ne ay ndaw lañu, ay tuttànke lañu. Ma fas yéene si foofu daal laa, ci côté boobu daal laa bëgg a yëngatu, di dox ci social, bëgg a génn wuti ay financement pour jéem leen a jàppale bu baax a baax a baax pour suñu jigéenu commune gën a am doole. Parce que boo nee àdduna moom, boo xoolee dafa mel ni jigéen ak ndaw ñoo ko yore, te njaboot bu nekk da ngay bëgg sa njaboot tekki. Donc loolu daal ci laa bëgg a dox ci affaire sociale.
Ñu gis ne financement bi tàmbali na ko tey ji, door na ko. Jigéen bu nekk rek, dëkk bu ne am na lu mu teg sa loxo tey.
Waaw.
Ñooñu nga xam ne jox na leen xaalis bi, yan kàddu nga leen di wax jigéen ñooñu?
Waaw, jigéen ñi ñu jox xaalis bi nag, maa ngi leen di ñaan lu mu tuuti tuuti rek ak lu mu bëri bëri, nañu fexe ba bu mu naax saay, nañ ko jéem a fructifier, jéem ci liggéey. Lu mu tuuti tuuti, petit petit à petit, l'enfant fait son nid. Ñu bañ ko demee ci xew yi, bañ ko demee ay ndeyale, bañ ko defee ay tour, bañ ko fowee, lu dul daal ñu liggéey si, parce que am na ay matériel lu mel ni ay mini boulangerie, ay machine moulin à mil, yooyu yëpp buñ ci góorgóorloo liggéey, yaakaar naa ni dinañu jëmale kanam. Man daal li ma leen di ñaan mooy bu ñu jël xaalis bi rek nar ko pasar pasaree, nañ ci liggéey, nañ ci liggéey, te yaakaar naa ni dinañ ko def. Waaw. Ah, xanaa kontaan rek di remercier jigéenu commune bi yëpp, ndax gis naa leen tey ñëw nañu en masse wuy si ma. Xam nga woote ñu wuy si la rek dafa neex. Vraiment kontaan naa torop. Di ñaan Yàlla nag, monsieur le maire mii di Cheikh Déthié Thialaw, Yàlla gën ko dooleel, gën ko ubbil buntu yi ba mu mën ñoo développer suñu commune bi, mun ñu jàppale ñun jigéen ñi. Loolu rek laa koy ñaanal. Vraiment di souhaiter ñu jigéen ñëpp une bonne fête, parce que du ma ni 8 mars rek, mais mois de mars bi yëpp suñu weer la ñun jigéen ñi. Donc maa ngi leen di ñaanal, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay déwéni déwén, bu déwénee ñu am lu ëpp lii ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan naa trop, merci beaucoup.
Jërëjëf, merci beaucoup soxna Fama. Ngeen dégg kàddu yi nga xam ne moom la soxna Fama wax, muy kàddu yu am solo. Moom moo tey woon jigéen ñi fii ñu wuy si ko nag, wuy si bu rafet nag. Géewul Art TV. Kon ñu ngi leen di joxe dig daje beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Kon askanu Ngourane, askanu Sénégal, askanu Géewul, ngeen gis li nga xam ne moom leen jëlee fii ci Ngourane, muy li nga xam ne moom mooy 8 mars, di bisu jigéen ñi. Tey Cheikh Ngourane dajale woon fi jigéen ñi, soxnaam si dajale fi jigéen ñi, doon leen sargal. Nga gis lu am solo li nga xam ne Cheikh Ngourane defal na ko fii ci li nga xam ne mooy Ngourane, muy dëkk bu nekk rek mu am lu mu la njukkalee ci li nga xam ne moom mooy bisu jigéen ñi di 8 mars. Géewul TV wàcc si fi jëlee leen li ngeen xam ne moo xewoon fii ci Ngourane. Ñi ngi woon fii di jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi sa xel ci li nga xam ne mooy Géewul Art TV. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.